Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di sargal ñëpp. Gannaaw nag ba ñu santee Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Mohamed salaatu alayhi wa salaam, di am mbégte lool ndax nga woote si jamono jii ñu toll, nit wuy si la dafa jafe. Ngeen bàyyi seen itte, bàyyi seen ay nelaw, bàyyi seen temps, dimanche gi, comme ni ko leader Balla waxee, ngeen ñëw wuy si la grande marraine, ndax moom moo woote. Ci moom nag laay commencé, ndax man dafa am fu ma jaar ak madame Sissoko. Keroog ba may dugg ci réseau bu dul sax Petropay, daf na ma: "Fatma Sidibé, fu ma teg sama tànk, bu ma teggee nga teg." Mu nekk wax bu nga xamante ni daf ma marqué, mu nekk wax bu nga xamante ni boobaak léegi ma di ko jëfe, gisuma si lu dul njëriñ. Man tey su ma ñëwee fii, ay nit naan leader Fatma Sidibé, leader Fatma Sidibé, leader Fatma Sidibé, c'est grâce à elle. Ndax man ñu bare fii tey ñu ngi ma doogee gis, mais dégg nañu sama tur, mais sama tur ñu ngi ko dégg à travers madame Sissoko. Daf ma jële fu sore, te fi ma indi fii dama koy sant Yàlla, damay sant Yàlla bu baax a baax, di ko sant moom, ndax xëy na bu ma toogee di wax li weesu li duñ fi jóge. Bu loolu weesoo nag, message bii may lancé pour képp koo xamante ni dugg nga wala duggagoo Petronpay, ndax Petronpay liggéey la bu nga xamante ni dana la jëlee si pauvreté, dana la jëlee si tiis, dana la jëlee si naqar, dana la jëlee si lu bare. Moo tax képp ku ñëw wax la Petronpay, pour man bul laajte sax lii ak duggal ba pare, ndax ki liggéey bi nga xam ne da ngay dugg tey, suba ñu commencé la fay, duggal ba pare ngay doogay laajte lu xew. Man keroog ba may bokk, man dama leen di defal benn témoignage bu gàtt. Keroog ba may bokk, madame Sissoko dafa jël sama xaalis di ko yóbbante Sénégal, ma nekk Mauritanie, mu dagg sa xaalis ba ni ma: "Fatma Sidibé, dugal naa la business." Ma ni ko: "Ah?" Mu ni ma: "Waaw." Mais tey bu ko doon commencé waat, dama naan ko dugalal 200 loxo pour Fatma Sidibé, ndax pagu 34 000 laa dugge woon. Tey maa ngi si, macha Allah, fa tabaarakallah, di ko sant si pagu 499 bi nga xamante ne bi mu commencé léegi renouvelé naa ko trois fois. Kon di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, ndax bu fanam guddee rek ñëpp daañu am, ñëpp daañu am, muy mag muy ndaw. Madame Sissoko bàyyiwul sax màggat ñi, ndax màggat ñi dañu bëgg xaalis, mi ngi leen di dimbali. Bàyyiwul jeunes yi, bàyyiwul góor Yàlla yi, bàyyiwul soxna yi. Ñaanal leen ko sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax yàggam fii sunu njëriñ la ñun ñëpp nag, sunu njëriñ la ñun ñëpp. Kon nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ziyaar ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon dem Dubaï. Sunu nekkin tamit rafet lool, te c'est grâce à elle, grâce à elle sunu nekkin foofu neex na, rafet na, sell na, am na diine, am na l'islam. Madame Sissoko daf ñuy coacher mel ne ku yore ay xaleelam, ñu topp ko tamit, déggal ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla ñi demagul nañu dem, ñi demoon dellu, ñëpp daal découvrir lan mooy Petropay partout dans le monde, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.